Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mul benn buur bu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan buur bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mooy xurmatu ramadan, mooy ormay weeru koor, ormay koor. Xam ngeen ne weeru koor weeru tanaafus la, njëkkante. Wa fi dalika falyatanafasil mutanafisuun. Lan la ñuy njëkkante ci biir weeru koor? Mooy aw yiw ak jëf ju baax ak lépp loo xam ne nit ki su ko defee rek mu man koo faral ñaawteefam ñem amoon laata muy dugg ci koor gi. Ak faggu lu rafet, mooy lépp loo xam ne lu baax la wala lu rafet, nit ki mën koo jariñoo, mu jéem koo faggu. Waaye tamit tuubal borom bi subhanahu wa taala ci bépp bàkkaar boo xam ne mas na koo def, jàpp ne bàkkaar la boo xam ne buñ ko bindal, mu tuubal ko borom bi subhanahu wa taala. Ak bépp jëf boo xam ne amal musin, mooy jëf bu ñaaw, jëf ju ñaaw jum jëf, wala wax bu ñaaw, wala jukko joo xam ne xam na ne jukko ju ñaaw la ca mu nekk ci jëmmi boppam, mu fexe ba nu ko sun borom subhanahu wa taala jéggale loole, mu jéem koo def. Mbokk yi, ñu bari ci jullit yi woor xamuñu dëgg-dëgg yi, maanaam daraja wala kem bi nga xam ne moom la weeru koor wi am. Ca ñu ci barit taxawul ci di def li nga xam ne mooy li war li defu ci biir weeru koor. Fexe ba weg ko weg woo xam ne da nga ko waggar, màggal ko, xam ne weerul màggal la, waaye da nga ko ormaal wormaal joo xam ne ku la gis xam na ne yow mii saw doxalin ak saw jëfalin wormaal nga weer wii di weeru koor. Waaye bañ koo def rek comme yeneen bis yi nga xam ne ñooy fi jaar gannaaw bi weeru jàllee, wala nga jàpp na rek weer wi ñàkk a lekk la ak ñàkk a naan rek, li tàmbalee fi fajar xare ba fi jant bi so. Loolu ab jullit du ko jàpp. Day jàpp ne bu mu jàpp na rek koor ñàkk a lekk ak ñàkk a naan la. Ñàkk a lekk ak ñàkk a naan ci bëccëgu weeru koor bokk na ci koor, waaye boroom xam-xam yi dañ koy séddale ci ñett. Dafa am sawmul awaam, am sawmul xawaas, am sawmul xawaasul xawaas. Benn bu ci nekk bokkut ak sa morom dara jojoo fii. Ndax sawmul awaam li koy yàq mooy koor gi ñu nekk. Li koy yàq mooy lekk, naan, jaxasoo bëccëgu weeru koor ak yeneen yu mel noonu. Yooyu moo ko yàq. Waaye sa bu dee sawmul xawaas dafa am lu koy yàq yu bokkut ak yee, lu mel ne fen, jëw ak yu mel noonu. Bu dee sawmul xawaasul xawaas dafa am lu koy yàq moom it. Li yàq sawmul xawaas da koy yàq yeneen dollu ku waat ci yoo xam ne bokkut ak loolu. Kon loolu mu mën koo ràññee, jàpp buñ jàpp na rek ñàkk a lekk ak ñàkk a naan dong la. Moo waral ñu ci bari ci jullit yi dañuy daggal ci seen bakkan xotti war may koor ci ay wax wala ci ay jëf. Dëgg-dëgg xiima bi ñu ko war a jox, doye bi ñu ko war a jox sax duñ ko ko jox, duñ ko ko jox mukk. Am na ci ñoo xam ne bokk yi jàpp nañ ne koor mooy nelaw, nelaw rek bëccëg gépp nga di ko nelaw, wala tàyyeel nga xam ne doo déggu nodd mukk ba dem julli ji. Yow da ngay golobal li tàmbalee suba ba gee yaa ngi koy julli ci guddi gi bala ngaa tëdd. Doo julli suba, doo julli tisbaar, doo julli tàkkusaan, doo julli timit, doo julli gee. Ngir lan? Ngir jàpp na yow koor nelaw rek, da ngay nelaw rek. Ndax am na ci ñoo xam ne dañuy wax ne ñoom buñ wooree dañuy tëdd yi nelaw rek ba dog jot, nga xam ne duñ yëg sax mettitu koor. Loolu nag doyadil koor la. Kon li war nit ki mooy saa yi wooree rek, waxtu jaamu Yàlla wu jot, bu fekkee ne fekk ko ci lenn loo xam ne mën na ko empêcher ba bañ a jaamu ji Yàlla, na bàyyi la muy def lépp dem jaamu ji Yàlla. Bu dee julli ji mu dem julli ji fa mu war a julli ci jàkka ya. Am ci ñoo xam ne ci garam place yi la ñuy nekk di xotti war may koor, ña ngay werante, ña ngay xuloo, ña ngay yuuxu, ña ngay saagante, ña ngay ŋàññante.
Moo waral bu ngeen demee ci marché yi léegi-léegi am na ci grand place yoo xam ne ab jullit dëgg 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 waru fay toog, muy barab bi liy yootee ka damyee. Léeg-léeg nga dégg ca kàddu yi bokk yoo kàddu yoo xam ne maar ay timislu ca boo dee seet ña fay toog ñëpp ay muskàllaf lan. Léegi-léegi sax ay borom bi jaaw nga fay gis, kenn ku naan doxal dóor naa fii, kii naan dóor naa fii, dóor naa fii, dóor naa fii. Léegi-léegi ñu xuloo ca wala ñu coow ca ci jamonoy weeru koor yi ba bu ngeen demee ci marché bi fekk leen fa, ca dañuy wax ne doonoo woor. Bokk yi xoolal loolu. Kon ŋàññante ak xuloo ak saagante ak wax lu am nit ki bu wooree da koy moytandiku. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon charrul majalis al aswaaq wa turuq wa xayrul majalis al masajid fa in lam tajlis fi l masjid falzim baytak aw kama qaal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jataay yi gën a bon ci jataay yi mooy jataay yi mbedd yi ak marché yi. Ndax boobu bu dee ci marché bi bu la Yàlla dimbaliwut sa bët bii ci lu araam rek lay dëkk, salaam mi wii ci wax lu dul dëgg rek lay dëkk, man nga fa nekk di jëw wala nangam ak nangam. Liggéey la fa yóbbu, demal liggéeyi, yem ci sab liggéey, bu sab liggéey jeexee nga wàcc dem ñibbi. Waaye dem nekk ci grand place boo xam ne lan fay wax ak lan fay def daray diine nekku ca nga ne da ngaa woor, loolu lépp mën naa yàq sa koor, mën naa wàññi sa tiyaabay koor. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne koor fegg la, feggukaayu nit la ci sawara. Asawmu junna ay wiqaaya, wiqaaya la mooy feggukaayu nit ci sawara. Kenn képp kenn ci yéen saa yi wooree bum jaxasoo, bum bëri coow, bum nekk sa naka du noonu, bu nit dikkee saaga ko wala mu wax ko lu ko naqari, nana ko inni saa yi man damaa woor, man damaa woor. Am na ci ñoo xam ne bokk yi ñu ngi xotti wor may koor ci ñàkk wax dëgg. Léeg-léeg nga gis ku ne damaa woor ba noppi ñëw wax ak yow wala jëflante ak yow ca la muy jëflante yow dara du ca dëgg. Loolu bokku ci ormay koor, loolu bokku ci ormay koor. Wala mu jëflante yow ci jaay ak jënd ba noppi xis am ca, wala xadia am ca, wala xilaaba am ca, te yooyu yëpp dafa xaraam ci am njaay. Loolu bokkul ci war may koor. Nit ki bu fekkee dafa woor, li muy def ak li muy jëflante ak doomu aadama na ci sëdd Yàlla. Bu dee jaay na ci sëdd Yàlla, bu dee jëndi na ci sëdd Yàlla, kàddoom it na ci sëdd suñu borom subhanahu wa taala. Kon alxish, alqadia wal xilaaba, nga xam ne xeet yooyu nga xam dañ koo tere ci am njaay, nit ki bu wooree da koy maytandiku ndax bokk na ci li xotti war may koor. Ak lan zaada de jour, mooy di seere ay caaxaan loo xam ne dara du ca dëgg nga bëgg ko seere. Ak di lekk alali doomu aadama yi ci neen. Leb nga nit na ko lebal ma lu ma dogoo, bu subaa danaa la fay, mu lebal la, nga dem dogu ji ci ëllëg sa mu ñëw laaj la ko nga bañ ko koo jox, mu topp ko ba ko weeru dee fayee ko ko, nga xam ne kon yow leboo woon ngir fay, waaye da ngaa leboon ngir ñu njaaj ca da nga ne da nga koo dogee, ne la wér na sa koor googee alali jàmbur nga dogee loo xam ne borom mayu la ko. Kon ak lu am wàllu naas, képp ku koy def ci biir weeru koor ci lu dul tey ji bakkani doomu aadamam bu borom alal ja, yaa ngi xotti war may koor. Bokk na ci tax liy wàññi yoolub koor. Moo tax yonent bi sansam nee na képp koo xam ne bàyyi woo waxi mbóorant ak jëf ja, Yàlla amul soxla ci sa ñàkk lekk ga ak ñàkk naan. Am na ci ñoo xam ne bokk yi su weeru koor jotee nan bàyyi xel ne weeru taxaw guddi la ak di naafile, di ànd ak imaam comme ni nga ko mane. Yonent bi sansam nee na képp ku ànd ak imaam salawaatu tarawih yi di naafile ba naafile ga jeex nga sëlmal dem sa kër, nee na suñ borom dana la bindal li des ci guddi gi yëpp yoolu ku taxaw guddi gi ba guddi gi jeex. Moo waral ñi war a dem ca jàkka ya di naafile ji. Jàkka yi nag fi ñu toll léegi wéet na, ubbite ga dong nga gis nit ñi ne ci fi di raj daj doo koo ne génne sax, koo ne taxawal ne mu ne fii laay taxaw. Ubbite weer fe benn fan ci weeru koor ñu war a naafile ci jàkka yi, foo dem boo sànnee bàtt mu tag benn fan, ñaari fan, ñetti nit, ñeenti nit, juróom yi nga di sa jàkka ya ñun ñu defa naafile. Ca ñu ci bari dan naan kaamil bi ñu naafile dafa gudd, ca ña ngay lijjën, ña ngay sonn sonn coono boo xam ne Yàlla nekku ca, yonant bi nekku ca, tiyaaba nekku ca, ca kenn du leen ca fay ëllëg. Ca loolaa gën a métti taxawaay bi ñuy taxaw ngir julli juróomi rakka yooyu ci alquran karim jooju. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man xaama ma al imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyaama laylatin. Képp ku ànd ak imam naafila ba imam jeexal, nee na bu la def sa guddi gi yépp suñu borom dana la ko bindal yoolab ko taxaw ba guddi gi jeex. Bokk yi, am na ci ñoo xam ne jàpp nañ guddi weeru koor guddi ñàkk nelaw la, wala ne ci benn garan place di coow, wala dem ci fu ñuy fecce, wala toog ci Maanaam mayka yi wala maqaax yi, léegi naanukaay kafe yi, dégg nga, ngir lan? Boo waxee ñoo dañuy rey temps bi. Déedéet, demal nga rey temps bi ci jaamu Yàlla, ci jàng alquran, ci sikar ak leneen ak leneen. Am ci ñoo xam ne bokk yi film yi rek la nekk di seetaan, seenu commande lan yore. Buñ xasee xëy suba tëdd ci lal bi duñ jóg, film bu jeex ñu jàppaat beneen film, théâtre bu jeex ñu jàppaat beneen théâtre, ba jant bi so. Kooku lan la defar ci bëccëgu weeru koor gi? Lan la defar bëccëgu weeru koor gi? Kon nan moytandiku woor ba noppi na ci film yi di seetaan, wala ñu nekk ci théâtre yi di seetaan, ca man koo jaamoo ji borom subhanahu wa taala. Loolu sax tëdd nelaw ab diir moo ko gën. Nawmu saimi ibada, nelaw yi ki woor ak jaamu la. Bokk yi, woor ba noppi taal sab télé, film bu jeex nga dem beneen, dégg nga, seetaanoo kuy waaraate, seetaanoo kuy jàngale, seetaanoo kuy tafsir Quran, seetaanoo dara. Yow daal yaa ngi film yi rek, dóor na koog, jam na koog, fetal ga na mu ko defee rek, yooyu rek ngay nekk. Film bu ci nekk nga daal dem rek. Loolu bokk yi, aji woor ji da koy moytandiku. Te gis nañ ne ndaw ñu bari buñ wooree, au lieu que ñu dem ca barab ya nga xam ne danañ fa jëlee xam-xam wala danañ fa dolli ko, duñ ko def. Dañuy tim télé ba rek di jàpp film bu jeex ñu dem ba ca des, dégg nga, théâtre bu deex ñu dem ba ca des, leneen ak leneen ñu di ko def. Wala bu gudd jotee ñu dem gannaaw bi naafila ba noppi ba tëdd jot, au lieu que ñu dem tëdd, duñ tëdd, dañuy ne ci mbedd mi ci tànqal dañuy rek. Fan yii da ngay gis sun naaxiye bi ñu nekk, kuy jóg 4 heures da ngay gis gone yi ay bëri gone yi yor, nga xam ne ñoom xam nga ne ñii moom nelawul, gone yi moom nelawul, ci mbedd leen fanaan, tànqal nit ñi, tëg tëg tël tël, boo rek ay way, boo rek ak way ay way. Barki démb la kenn ci sama njaboot da cee bokk, waaye damaa bàyyi ba fajar jot, ba may dem jàkk ji, damaa dem dóor ko yet na ko dégg naa la ngay këng-këngi, waaye jugoon ñu di ci jàkk ji nga julli ji wala nga dem jàpp julli ji. Du nelaw, du nelaw te waxtu julli jot duñ dem julli ji. Ba noppi bu fajar jotee ñuy tànqal doomu aadama yi rëg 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 ju daa dag, fekk ña war a yeete yeete nan. Ngir lan? Ngir ne ci garan place yi ak place yi. Bokk yi, kon nan seetaat li nga xam ne moom lañ war a dundee ak di ko war a dundale ci bëccëgu weeru koor. Moo tax waykat ba ne na bul def mukk weeru koor muy weeru mbóorent, ne loolu dalay alak. Waaye na nga xam ne weeru koor kenn du am tiyaaba yi mukk lu dul da nga koo woor ba noppi ñoŋal ko, muy waxtu yoo xam ne waxtu ibaada nga koy def ak di jàngi alquran. Mbokk yi, fi ñu mujjante la mooy weeru koor du weeru aada. Buñ ko jàppee ne weeru aada la, weer la woo xam ne suñ boroom moo ñu ko sàkkal at mu jot mu ñëw. Ay bisam moo gën bis yu dul mel yu dul moom, ay waxtoom ñoo gën waxtu yu dul moom, ay guddeem ñoo gën guddi yu dul moom. Nelaw ci bëccëg bi liñ ci mën a nelaw balaa waxtu jaamu Yàlla jot moo gën nelaw ci beneen bëccëg bu dul moom. Kon maa ngi dénk sama bopp di leen dénk, nan fa séenee góorgóorlu sàmm ormay weeru koor ca bañ di xotti maanaam ormay weeru koor. Xotti weer ormay weeru koor nag yii ma leen wax lenn la ci, waaye bari na ci, bari na loo xam ne doomu aadama yi ci boppam ñi ngi koy def. Bokk na ci fi ñu ci mujjante la mooy da ngay gis ñoo xam ne buñ xasee dog ba noppi sol nañ seen équipement, nee na non dañuy sport gi, dañuy wàcce ji suukar si, di daw, di def ay mouvement ba julli timis weesu, julli gee weesu, dégg nga, naafila weesu, ca bu ñëwee duñ julli. Waa bokk yi, ki taxaw kaani bi di ko naafila juróomi rakka yi, bu fekkee da ngaa bëgg a dàq suukar rek, juróomi sëlmal, rakka bu ci nekk ñu jàng rubu wala nisfu, dégg nga, nga def ko juróomi yoon sëlmal, def sa witar, boo jógee sa kër sa suukar dana wadd, booy dem sa kër sa suukar dana wadd. Moo gën na ngay dal dank dank di yow nag, yow kenn dàqu la, kenn dóoru la, kenn tiiw la, nga sol sa équipement di sànni tànk ko wadd waddee ko jog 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 naan damay dàq, damay wàcce ji suukar si. Dama wàcce ko ca jàkka ja amub yool mu ëpp doole nga dem di ko wàcce ji ci daw ko di daw loo xam ne kenn dàqu la. Yàlla noonu Yàlla da defal dëgg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila.